لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، بدأنا منذ أسابيع الحديث عن وصية من وصايا القرآن الكريم التي تبين للناس ما ينبغي أن يكون عليه تعاملهم مع ربهم ومع نظرائهم من الخلق. والوصية التي بدأنا الحديث عنها هي قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. وقد تحدثنا عن توحيد الله تعالى وبر الوالدين وعن الإحسان إلى ذوي القربى واليتامى والمساكين. ونود أن نتحدث اليوم عن بقية الوصية التي تتعلق بالإحسان إلى الجار وابن السبيل والأرقاء. أما الإحسان إلى الجار فقد تحدثنا عنه من قبل، ويكفي هنا أن نذكر ببعض الأحاديث التي وردت بشأنه، مثل قوله صلى الله عليه وآله وسلم: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه، وقوله: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، وقوله: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: ومن يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, lu toll ci ay bisa ngi nii nuy waxtaane lenn ndénkaan ci dénkaan yi nekk ci Alquranul Karim, te mooy fi Yàlla di digale, di digle nu jaamu ko moom rek, bañ ko bokkaaleeg lenn, tey rafetal jëme ci way jur yi, tey rafetal jëme ci bokk yi ak jirim yi ak ñi ñàkk. Ndénkaan loolu la ñuy mottali tey. Di koy mottali nag dafa jëm ci dénkaane ñuy rafetal jëme ci dëkkandoo, jëme ci itam doxandeem, jëme ci it ñi ñu yilif. Rafetal jëme ci dëkkandoo moom waxtaane nañ ko ay yoon yoon, moo tax dañuy yam rek ci tudd yenn xadiis yu ci Yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci fi muy waxee ne Jibril kat dama daan dénk dëkkandoo, di ma ko dénk, di ma ko dénk, ba ma ne xam naa ne bis dana ñëw mu ne ma dëkkandoo day donn, ndax rek àq ju mag ji mu am. Lu mel ne fi muy waxee ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, nay rafetal jëme ci dëkkandoo. Dañ ciy dégg ne kon rafetal jëme ci dëkkandoo day wone ak gëm Yàlla, di wone gëm bis bu mujj ba. Ak fi muy waxee nag ne te muy lu doy waar, dafa mas a toog ba si yàgg rek mu giiñ ñetti yoon: giiñ naa ne gëmut, giiñ naa ne gëmut, giiñ naa ne gëmut. Ñu ne ko kan la? Mu ne ki nga xam ne ay dëkkandoom fu ñu toll di séentu lor yu jóge ci moom, seen xel du dal ci lor yu jóge ci moom. Loolu lépp kon day wone Dëkkandoo ne lu ñu war a rafetal la, te rafetal gi mooy di def lu baax di ko jëme, waaye di moytu itam lépp loo xam ne lor la. Li ñuy wax doxandéem nag mooy koo xam ne dafa nekk ci tukki, ndax nit mën naa am bu nekkee fa mu dëkk am na fa lum mën a taxawoo boppam, waaye bu nekkee ci tukki nag, donte am na fa mu dëkk sax lu mu fa bàyyi, tukki bi mën naa tax mu tumuranke. Moo tax Yàlla digle ñuy taxawu ki ne ci tukki. Ci Alquran béréb yu baree bari digle na ko fa ni mu ko diglee fii. Àgg na sax ci jox ko ab cër ci asaka. Asaka sax ab doxandeem am na ci cër, donte sax ku am la fa mu dëkk, waaye ginnaaw mi ngi ci tukki, loolu tax na mu amub cër ci asaka. Ñi ñu yilif nag jamono yooya ñiñ daan wax jaam lañu woon. Njaam nag amatul, amatul, waaye am manees na ko jëme ci ñi nga xam ne ba tey dañoo nekk ay xeeti surga, ay surga. Lim daan digle ci jaam mën nañ koo jëme tey ci ay surga. Surga yi, yonente bi dafa digle ñu rafetal jëme ci ñoom. Mu wax ne: ñii ngeen yilif kat, na ngeen xam ne seeni bokk lañ. Yàlla rek moo dogal ngeen yilif leen, ñu nekk ci seeni waaw, waaye seeni bokk lañ. Ku ci am mbokk nag mu nekk ci ronam, na koy jox mu lekk ci li muy lekk moom, na bokk ak moom la ñuy lekk, na koy solal ca la muy sol moom, te bu leen leen teg lu ñu àttanul. Li ngeen leen defloo na doon luñ mën, na doon lu ñu àttan. Bu ngeen leen santee lu ñu àttanul, na ngeen leen ca jàppale. Léeg-léeg xëy na du ñàkk loo xam ne dañ ko war a def te surga bi rek mënu ko, nanga ko ci jàppale, waaye bu ko ko bàyyee moom rek mu da ca tegoo coono. Loolu lépp day wane ne kon danoo digle ñi ñu yilif ak ñi doon ay surga, ñi nekk ci sunu ron, nu rafetal jëme ci ñoom, bañ leen a teg luñ mënut, bañ leen a ber, waaye bokk ak ñoom li ñuy def lépp. Lu ñuy lekk ñu di ko bokk, fu ñuy toog ñu di ko bokk. Buñ leen santee lu diis, ñu jàppale leen ci. Noonu ñaan Yàlla mu dimbale nu ba nu mën a jëfe dénkaanam yii, di ko ñaan mu defal ñu àddina ak wàllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu yoonu njub yi, soob nu ci njub, motte sunuy mébét, meenu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet. Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna al-insana qad yakunu lahu fi mawtinihi ma yakfihi min almaal, lakinahu xiina yakunu fi safarin qad yanfadu zaaduhu fa yaxtaaju ila an yuaan. Wa qad jacala allahu ibna sabili mimman yuwajjihu ilayhim albirra wal ixsaan fi mawaatina kathiratin min alqur'ani alkarim, xatta jacalahu min mustaxiqi zaka. Amma al ariqa falam yacud lahum wujudun al aan, lakin yuqaasu bihim al ujaraau walxadamu wa amthaaluhum. Fa yanbagi an yuxsina almuslimu ila man qaddara allahu an yakuna taxta imratihi min haula. Wa rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yubayyinu lana kayfiyata al ixsaani ila misli haulaai fa yaqul: Inna ixwaanakum xawalukum jacalahum Allahu taxta aydikum, faman kaana axuhu taxta yadihi falyutcimhu mimma yakul walyulbishu mimma yalbas, wala tukallifuhum ma yaglibuhum, fa in kallaftumuhum ma yaglibuhum fa aciinuhum. Acaanana Allahu ala tanfidi wasaayah litataxaqaqa lana sacaadatu daarayn. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l-aaxirati xasanatan wa qina cadaaba annaar. Rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati ya Allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytaana ya Allahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru ya Allahu. Warud lana kulla di sacbin wa di xaranin wa yassiran kulla di tacsir ya Allahu. Tawil lana umuran, saxix lana badana, wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.